Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Shahru ramadan alladi unsila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Faman shahida minkum alshahra falyasumhu, wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Yuridu allahu bikum alyusra wala yuridu bikum alusra, walitukmilu al'iddata walitukabbiru allaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Sadaqa allahu alazim. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaar te di leen balu àq te it di leen bal àq, di ñaan it ci sunu boroom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal nu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, alazhartouba.com ñëwaat na ci seen émission Al Academia ci naafilay weeru koor yi ñu leen jëlale ci téereb Sëriñ Shuaybu Mbàkke bi nga xam ne moo di Xurratul Ayni fi tamyiisi baadi faraidil ayni. Waaye bala ñu ko tàmbuli tey, ñu ñëw ci sun tontul laajub démb. Xam ngeen ne Abdullahi bun Salaam dafa laajoon yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko: fa hal fi lqur'ani shay'un min as-suhuf? Ndax am na lu ñëw ci alquran lool ñëwoon na ca téere ya ko jiitu? Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daa di jàng ne: qad aflaha man tazakka wa zakara asma rabbihi fa salla, bal tuusiruuna alxayata addunya wal axiratu xayrun wa abqa, inna hada la fi suxufi luula, suxufi Ibrahima wa Musa. Waaw, loolu firndeel na ko, mi ngi nekk ci suratul A'la di sabbi xisma ca mujj ga, ku ko jàng da nga ko gis. Aaya wow la jàng muy ab tontoom. Yàlla di wax ne loolu ñëwoon na ci téere ya ko jiitu, ñëwoon na itam ci téere bi ñu wàccee ci Ibrahima ak Muusa. Waaw, muy qad aflaha man tazakka wa zakara asma rabbihi fa salla, bal tusiruna alxayata dunya wal axiratu xayrun wa abqa. Kon loolu moo nekk tontu li. Kon mbokk yi nga xam ne tontu nañ ko, ñi ngi leen di sant di leen gërëm. Ñi ko tontu wut itam ñu xam ne loolu mooy tontu li, moom la yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam tontu. Kon mbokk yi, ñu ñëw ci guddik fukkeel ga ak juróom-ñaar. Sëriñ Shuaybu Mbàkke ridwanullahi alayhi wax ñu ne guddik fukkeel ak juróom-ñaar ci weeru koor, ku ca julli 12 rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci faatihatul kitaab benn yoon, jàng ci inna ansalnaahu ak xul huwallahu lu ci nekk ñaari yoon. Nee na ku ko def diis na ko bindal tiyaaba ju toll ne limu ñi gëm yàlla ñépp, ka ca jëkk ba ka ca mujj. Mboolem ku mës a gëm yàlla, tàmbulee ko ca ka jëkk a gëm yàlla ba ca ka mujj a gëm yàlla, lu ni toll suñu borom dina la ko bindal ci tiyaaba. Nee na bu fekkee dafa tawatoon it, suñu borom dina ko may ak wér. Kon mboolem ñi nga xam ne dañoo tawat, am jàngoro yu ñuy wéyaale, nañ def julli gi, suñ boroom insha allahu taala dana leen wéral ci seen tawat joojee. Nee na ku amee woon ay borit, yàlla dana ko fay. Ku amee woon ay bor, suñ boroom dana la dimbule yokk sa wërsëg ba nga mën a fay say bor. Bu nekkoon ci njàqare itam, suñ boroom dana wuññi njàqareem te diis na ko musal ci sawara. Loolu mooy pay gi nga xam ne nii moom lañ diggee ci képp koo xam ne nii naafila nga ci guddik fukkeel ak juróom-ñaar ni ki tey, nga jàng ca, nga julli ci 12 rakka, rakka bu ci nekk faatihatul kitaab benn yoon ak inna ansalnaahu ak xul huwallahu lu ci nekk ñaari yoon. Kon mbokk yi, maa ngi soññi sama bopp di leen soññi ñu góor góorlu ci lu mel nii ngir yool yi bañ ñoo raw, rawatina bu tey bii nga xam ne képp koo xam ne nii am na tawat jooy weyaale, digge nañ ci ak wér. Koo xam ne nii am nga ay bor, digge nañ ci suñu borom yokk sa wërsëg ba nga mën koo fay. Képp koo xam ne ni nekkoon nga ci njàqare kazalika, waaye buñ ko def sax ngir loola, waaye nañ ko def rek ngir yàlla, sun boroom subhaanahu wa taala dana ci dëxëñ lépp insha allahu taala. Kon ñu ñëw bala ñoo tàqalikoog yéen, ñu ñëw ci sunu laajub tey. Laajub tey bi, Abdullahi bun Salaam ridwanullahi alayhi dafa laaj yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko: fa axbir nii ma ibtidaa'ul quran wa ma xatmuhu. Ne ko wax ma alquran fan la tàmbulee ak fan la yem.
Fan la ñuy tàmbulee alquran ak fan lañ koy yemale? Waaw, tàmbulib alquran ak yamub alquran. Loolu mooy laaj bi nga xam ne nii samp na Abdullahi bun Salaam laajoon ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Ñi ngi séentu mbokk yi ci tontu li ba suba ak jàmm insha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.